Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Murid yaa ngi noonu, njabootu Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamad, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Fii ci Daaru Salaam Bukki Barga, ci ndigal loo xam ni joxe na ko, jox ko mboolem njaboot gi, jox ko mboolem taalibe yi. Yeewee nelal Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ndigal loo xam ne jox na ko Serigne bi ci góob 6 waxtu ci fajar. Nit ñi xëy nañ ci tool yi jamono bii ñuy àddoo rek, mbokk yi ngeen di teewlu, mel na ni une heure des na as lëf, waaye teewul nag mbokk yaa ngi gaw tool yi, wër nañ ko ndomba, muy lu am solo loo xam ne itam mboolem seex si, mboolem taalibe yi, mboolem section yi bàyyi ko nañ fu ne, ngeen gis leen noonu rek ci biir tool yi. Kon ñi nga xam ni bokk nañ ak ñoom yoon bi, bokk ak ñoom sëriñ bi, nañ xam daal ni yéenay taalibe yi rek mooy jeexal liggéey bi ci li des ci journée bi. Di ñaan suñu borom mu jàppandal ko.